Bokki murid yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar te di leen ndokkeel ci weeru màgg nga xam ne mooy anniversaire u l'islam. Bis bii moo nu may jataay bi ñu nekk, moo nu may tawféex ji ñu nekk. Gaa yu baax yu tedd yooyu, ndam li ñu am ci bis bi moo indi lislaam fii mu nekk. Buñ ci amuloon ndam, kon musiba am. Alayhi salaatu wasalaam, ba muy ñaan boromam, ñaan gu gàtt gu pastif googu mu waxoon mooy: sa jaam ñaa ngi nii, boo seetaanee ba noon yi am ndam ci ñoom, lislaam fii lay yem. Waaye boo leen dimbalee bañ am ndam, foo bëgg lislaam yegg fa dana fa yegg. Sun borom nangu ñaanam ga, ñëw ak ndimbalam, ñu am ndam ba moo indi tawféex ji loxo tey. Kon ñu ngi leen di ndokkeel ci bis boobu yi, di ziyaara bu baax kilifa ak jataay bii nga xam ne mi ngi ci sunu biir, di Sëriñ Amsatu Mbakke moom Cheikh Chouaïbou moom Xaadimu Rasul, waaye Sëriñ Amsatu Mbakke moom xasida yi borom Tuubaa. Moom kat diggam ak Sëriñ Tuubaa ak yitteem ci xasida yi ëppante naag nuy liggéey liggéey bu toll nii mu nekk ci kilifteefam mu di ko wuute. Ñun amoon nattable ne mi ngi ci sunu biir. Zaahiram nag mi ngi nii toog, mooy doomam ji nga xam ne mooy Sëriñ Cheikh Mbacké, ni ko sëñ maam waxe rek noonu la demee. Maam di léppi sëñ Amsa, bokk ci tawféex yi Sëriñ Tuubaa gàttandoo Sëriñ Amsatu, doomam ji ci la bokk. Daa am bés Cheikh Modou Moustapha romb ko di dem, mu di ko ba Cheikh Moustapha jàdd, mu ne bëgg na lool jataay bi tey sëñ xam na fa xelam dem, ndax xam naa ne sax jàmbaar la lool, ndax sëñ Moor Anta Sali ko gën doom fopp, waaye doomam yeesut kenn nag, doomam yeesut kenn. Muy doon doon jàmbaar nag foofu moom sëñ Mor Anta Sali fi ko man, moo ko fi man, ndax sëñ Mor Anta Sali moo ko gën doom fopp, moo ko gën doom fopp, waaye nag doomam yeesut kenn, ndax képp kuy sëtub sëñ Tuubaa yaa gën sa baay, sa baay la gën baay. Kuy sëtub sëñ Tuubaa rek sa baay, baay moo ko gën. Waaye kuy doomi sëñ Tuubaa nag, sëtub sëñ Tuubaa la gën maam. Noonu la demee. Bi fi sëñ bàyyi ko ba maam Thierno ñëw ci sëñ Modou Moustapha, lam ko wax, wax ju gàtt la, def ko ne rek: Moustapha, na nga xam ne noo la gën mag, waaye yaa nu gën bàyyi. Na nga xam ne noo la gën mag, waaye yaa nu gën bàyyi. Kon mbaax gi daa tàmbale ci sëñ bi, yem ci sëñ bi. Waaye la sun borom defalul sëriñ bi ci borom Daarul Muxti, moom la sëriñ bi defal sëriñ Amsatu ci sëriñ Cheikh Mbacké mi. Ndax sëñ bëgg nañu barab bu yees, borom daaru tànn barab defar ko ba mel ni ko sëñ bi bëgg, bu sëñ bi agsee rek hakaza lay wax. Loolu yi nag yëg nañ ne rafaatalal na ko doomam ji, ndax barab yi muy liggéeyal sëñ Tuubaa yëpp ci loxoom la ko teg, te di ko wax ne ko nii ak nii laa ko bëgge, ni ko sëñ Ibra waxee rek, ni ko sëñ maam waxee rek, moom bu demee rek bëggug sëñ bi ci lay jaar, bu sëñ bi ñëwee ni mu ko bëggee woon mu amee ko noonu. Kon Mbàkke, Yàlla na la sëñ bi doolee dëgëral, Yàlla na la sëñ bi doolee aar ba liggéey yëpp ci moom nu ànd ak yow.
Lool. Leen tontu def leen jikko yi sang bu tedd boobu yi mooy alxuraan, delluwaat leen ci mooy alxuraan. Kon kaddu yi Sëriñ Amsatu mooy ak njub ak murit ku mel ni ko Sëñ Tuubaa bëggee nag. Ak murit nag day nuru lu yomb te yombut, ndax kii fi nekkal Sëñ Tuubaa ni mu waxee ne ni la ko fi la ko jaar si ngay dégg ne ndekete yëf yi yombut, ndax nee na dafa jàng diine ba am ci tawféex, jàng àdduna ba am ci tawféex, waaye jàng ak murit ba am ci tawféex. Te ku gis ni muy doxe ak muritam xam ne ndekete wuute na ak murit gu bari. Sëriñ Amsatu Mbakke nag li mu bëgg ci noonu mooy nu xam li nu am te téye ko ak seen fukki loxo, ndax Sëñ Muntaxa kat dafa wax ne fu yoon bëgg sëriñ bi ak wóolu ko moo ko fa yeggale, waaye xamuñu ko, liggéeyuluñ ko. Loolu murit yépp la ko wax. Wax ne moom nag diggam ak Sëñ Tuubaa ñeewu ci kenn, te bi mu koy wax xelam fàttewul Ceerno Ibra Faati, fàttewul Cheikh Ibra, fàttewul Cheikh Anta, fàttewul Cheikh Modou Moustapha, fàttewul Cheikh Abdoul Ahad. Ci la leen boole, ñeewul kenn ci Sëñ Tuubaa. Woote jëm ci sëriñ bi ca ne neguma kenn, ku dem ma dem, ku demut ma dem. Diir bu gàtt mu tàmbalee dox jëm ci sëriñ bi te feneen lu nu jàpp dañ koy bàyyi foofee mu jëm, waaye liñ war a sant Yàlla ko fi nun la leen jëmale si waat. Fii fi nun fi mu bàyyi ko woon dem di Sëñ Tuubaa, fi la jëmale si waat gaa yi. Ana foofu mooy fan? Foofu mooy xasida yi ñu nekkal Sëñ Tuubaa. Gis ngeen ne Sëñ Muntaxaa yoon wépp mi ngi leen di woo jëmale leen ci xasida yi. Kon fii ci noonu la leen jëmale si. Sëriñ Amsatu nag nee na nañ defaraat suñu toogaay balaa gaa yi yegg si. Nañ defaraat toogaay bi balaa gaa yee yegg si, ndax fii la leen sëriñ bi jëmale si. Ndax waxoon na démb de ci xasida yi rek ci lañ mën a xamee sëriñ bi, te wax na ne xamul sëñ bi. Te xasida yi rek ci lañ mën a liggéeyale sëriñ bi, te wax na ne liggéeyaluñ sëñ bi. Ci xasida yi rek ci lañ mën a bëggale sëñ bi. Kon fii la leen jëmale si. Nun ni fi ne nag démb ba tey rek waay nan am fulla, am fayda, amuk mat ba ñii ñëw bu ñuy bala ñoo egsi fekk ñu seddu, fekk ñu seddu. Sëriñ Amsatu lii la bëgg, te di waxee rek lii tax nu seddu moom dégg nga du daanu ak ndof ak nit ak way gu mat sëkk mooy tax nu seddu. Sëriñ bi daa bëgg nu nitee yitte ju kawe nag suñ digg ak suñ borom. Kon sëriñ bi foofu rek la ñuy soññi, foofu rek la ñuy xaar, foofu rek la ñuy wut. Te damay faral di wax ne koo xam ne buñ la tuddee xel yi dem ci Sëriñ Amsatu Mbakke, suñ la gisee xel yi dem ci Sëriñ Amsatu Mbakke, soo ko xamee ak soo ko xamul am nga responsabilité, ndax loo wax engagé na ko, loo def engagé na ko. Te moom day kenn ku mbokkal borom Tuubaa yabu ko, kenn yabu ko, kenn yabu ko. Kon nag nun ñii nañ fexe ba bu kenn jaar ci moom di ko yab, te lu nu wax baa nu def ko ñu delloo ko ko. Bu ngeen delloo gannaaw at ba ñaari at ci gannaaw rek yu bari jógoon na fi, ñu tàmbalee wax ba di ko ci junja ko tudd, te yooyu ay tuuma rek la. Waaye nag nan bàyyiwaat xel, nan bàyyiwaat xel bu baax a baax, xam ki nu àndal, xam li mu doon, ñu bàyyi ko xel. Xam naa sax jox ko ak xam mënee su ko, waaye nañ ci def liñ mën lépp, nañ ci def liñ mën lépp. Ndax su du woon ak yërmandeem akuk laabiram du nu tal, ndax ku ne xam ne ni amul benn yitte bu dul boromam, te saa borom sori na sori goo xam ne ku ca jëm.
Doo at ndiku ndax Yàlla man day ab waraa kon, ndax inni xaribun la wax, ku jege laa, waaye ñi jëm ci moom ñëpp dañoo dox ba yoratuñu ay dàll. Ana jege gi? Ana jege gi? Cheikh Rafal bi ko sëriñ bi wooyee ci Daaru Salaam ne ko dama lay gërëm, lu mu ko wax? Daf ko ne nit ki fiñ koy dooñee ak fiñ koy doggalee wàcc xaju fi. Kon yoolu Yàlla jëmawut. Yàlla fa mu nekk manding nga ca jëm, manding, te manding moom lu ne nga ca. Kon ku jëm ci Yàlla na nga fagaru, te ci moom lañ jëm nag. Kon nanu bàyyiwaat xel bu baax a baax sëriñ bi, bàyyiwaat xel bu baax a baax liggéey bi, te jox ko yitte, te xam ne lépp luñ ci taseel ci ay teraanga ki mbég taxunu woon a jóg, te liñ tax a jóg moom duñ ko gis fii, ëllëg rek la. Mooy ëllëg nit ak jinne ak malayka taxaw, Sëriñ Tuubaa ne nu jërë ngeen jëf, nay sunu yitte. Kon nag bëgg maa gën a guddal, waaye daal wax ji moom mooy Sëriñ Amsatu daa bëgg ñu doon ay jullit xaqan, doon ay murit saadix, doon ahlu xasida goo xam xasida yoo xam ne ci ñun la ñuy xamee darajey xasida yi akuk defaram. Ci ñun la ñuy xamee darajey xasida yi akuk defaram. Ndax sa Abdul Ahad dafa waxoon ne su Yàlla ne su ngeen ma dimbalee ma dimbale leen, dimbale ko jëkk gi deesu ko firi ndimbal. Sëñ Abdul Ahad ne da ngay wax ne Yàlla dane su ngeen ma wutalee aw lay ma dimbale leen. Lay wi ñu wutal Yàlla ci xasida yi nag mooy di jéem a jub jublu xasida yi jubbante ñu jub, di jéem a baax baaxlu xasida yi baaxal ñu, di jéem a set setlu xasida yi setal ñu, ndax ñoom mën nañ lépp. Su ko defee loolu daal mooy kàddu yi. Maa ngi tuub bu baax a baax, xam naa rek seenu mbaax ak seen mën a joxe cër ak it topp sëriñ bi ci ak bëggam moo waral fu ñu taje ci lu mel nii rek ngeen def ni mu baaxoo def. Waaye noo ngi koy santaat bu baax te di ko ñaanal nag ci barkeb xasida yi, barkeb bis bu tedd bi, barkeb jàmbaari Sëñ Tuubaa yi. Xam nga Badar buñ koy màggal di fàttali ko xare ba ak seenu njàmbaar ak taxawal gi ñu taxawal lislaam, loolu de lu rëy la. Waaye liggéey nañ ginnaaw liggéey bu rëy rëy boo xam ne ku ko màggalut nun nu war koo màggal, ku leen fonkul nun nu war leen fonk, ndax defal nañ Sëñ Tuubaa loo xam ne nun nii la waroon te mënuñu ko. Nga xam ngeen ne sëñ bi bi liggéey bi ne këpp ci kawam rek mu dem Mbàkke Bari, ab diir la fa am, nasaraan bi mënatuñ koo muñ, bindi leetar yu bari ba mu jël ab contingent yónni leen ne leen fu fekk sëñ bi nañ ko indi ci mu neex ko ba mu naqari ko. Sëriñ bi jot ndigalal borom ngir dem wujji leen, ñu tase Jeewal. Ñu ne ko acca, borom dara ngi lay xaar. Mu ne sama borom dama déet, nee na woon fu ñu la mën a fekk nañ la indi. Mu ne damay fanaan de. Ñu dem gise ne dara lañ ñu waxoon, sunu kilifa lam nu waxoon nañ ko def, na dem ci nii baa ca naa. Bañ ne wëlbët jëm si ci sëriñ bi, suñ borom daa dindi kiiraay gi dox seen digg ak ahlu badar. Ñu jàkkaarloo gaay yi, tubaab yi di dem kër gannaaw kër ak a tuurum ndox, fas yi di dem gannaaw kër ak a tuurum ndox. Kilifa yooyu ne ko ñii ñuy gis ndax mënata ngaa fexe ba dootuñu leen gis? Mu ne ko ndax ñeemay gis mënata maa fexe ba duma leen gis. Mu ne quartier gi ne ñëpp wëlbatiku wan gannaaw sëriñ bi, ñëpp wëlbatiku. Tubaab bi xool gisatut dara. Sëriñ bi ne ko damay fanaan. Mu ne ko noo ko bëggee rek, saa boo jekkee ñu dem. Tàggootuñu ak sëriñ bi ba Njaareem. Xam ngeen ne fu sëriñ bi mos a nekk ña nga ànd ak moom ba ci julli géej gi, la ca xew lépp ci seen kattan lu ko sëñ bi defee. Xam ngeen ne Njaareem amoon na 20 mband ak juróom-ñett yoo xam ne doomu aadama daawu ci naan, seenum ndox woon. Am na fajar goo xam ne dañoo salaatu lu yàgg, sëriñ bi génnut, ba ci mag ñi am ñu wax ne nañ julli, ñii ne buñ julli, ba werante wu bari, sëriñ bi génn. Bi ñu jullee ba sëlmal, jamonoy sedd la, dongo yi dañ daan def ay taal, mag ñi ñu ne wër ay taal. Sëñ Amadou Lamine Diop nee na taal bi ma nekk maag jéeri waa daan ñoo ci bokk di jaaroo.
Te ci biir jàkka ji ñun ñaar ñoo dendoon sosoo ay mag. Nee na sëñ Jéeri daal na xam ngeen lu waral julli gi naaja? Ñu ne ko am ñu de jaaxal nañu. Mu ne ah kay, biñ demee ba salaatu ba sëñ bi waaj a génn la ahlu badar agsi. Sëriñ bi saafoonteeg ñoom, looloo yeexal génnuk sëriñ bi. Man sax la woowoon ne ma seen fas yooyu naa leen toppaloo te may leenum ndox. Sëñ Amadou Lamine Diop nee na bi ko sëñ Jéeri di nettali, gaa yi di ko yéem, maa ngi yàkkamti mu daaneel kàddoom ba ma weddi li mu wax, ndax maag mooma soso woon ci jàkka ji ca gis ma fu mu génne. Ma bëgg naar bi noppi rek ba ma ne ko naar defal ndànk. Nee na laata moo daanal kàddoom, ponkal yegg si ne ana ji, ana Ahmadou Lamine Diop? Ma ne ko maa ngi. Mu ne ma kaay wuy ku tedd gi. Nee na ma bàyyi leen ci taal bi, daw dugg ci biir kees gi. Bi mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xanaa julli gi xaw naa. Mu ne ko moom kay moom la ñuy waxtaane sax. Mu ne ko li ko waral mooy bi ma demee bay génn la ahlu badar agsi, sëñ Ahmadou Lamine dafa yooxu. Sëñ Ahmadou Lamine nee na li ma génn, li ma jël yëpp ci ab dongoom, ndax nee na gannaaw bi laa xam jéeri fa mu toll ci boromam, su ma ko wet loon rek yàqu, te sëñ Tuubaa bëggul ab dongom yàqu. Nee na moo tax laata kàddoom sëñ bi woo na ma ngir artu yedd googee, weddi googee. Kon nañu xam ne ahlu badar ci njaboot sëriñ bi mu liggéeyalee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba liggéey bi noppi, yonent bi di ko jox ay payam yi ko boromam jox, da caa wax ne ko saa borom daf maa jox ne ma lu ma jëfandikoo ci yow rek ànd na ci man nag, sama xol sedd na ci yow. Gannaaw àjjana suñ borom jinne yi mu bind ñëpp dañ am kër, nit ñi ci jinne yi yëpp dem àjjana, jinne jullit yi duñ dem, yéefari jinne yi duñ dem àjjana, yéefari jullit yi duñ dem àjjana. Seen kër yooyu yëpp may naa la ko tey, séddale ko murid yi. Sëriñ bi ne ko sant naa ci, gërëm naa ci, waaye sama jom ak sama kersa mayuma taalibe bu ma yaakaar di ma liggéeyal di wéy ci sama ndigal, ëllëg ma di ko dëkkal ci kër goo xam ne bañ koy tabax taxul woon. Bëgguma benn murid génn teen ci buntu këram gis ñu bind ci weneen tur moo xam ne kër gi dañ ko koo jox waaye moomu ko woon. Képp ku ma yaakaar maa lay liggéeyal sa kër bopp, ñu bind ci saw tur ma jox la ko. Sa àddee jooju téye ko. Yonent bi ne ko dara du jóge ci man di dellu si waat ci man. Addee ji xas na génn sama loxo, xaw ma noo koy def nag. Mu ne ko kon nag fab naa ko, waaye defaat naa ko addee sa gaay yi muy ahlu badar, ñoom la Sëñ Tuubaa addee jooju yi. Kon lii Abdul Karim di def, nu ànd ko ak ñoom, nañu xam ne Tuubaa leen njëkk a liggéeyal sax Rasulullahi. Kon def nañ lu nu war ndokk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.